Ñeneen ñi, gis nga, xam nga, am na ngeen lii xale yi ñu ñu defal lii pour lan la? Est-ce que yow, ah, mais c'est trop quand même. Am na ngeen gis nga ko.
Xale yi dañuy tontu.
Wala xale yi bu ñëwee, xale yi sànq la ma Saliou yónnee. Saliou, après nga yónnee ma photo bi ma yónnee ci Abdou Nguer. Xoolal, boo ñëwee, il faut ñu ñoom xale yi nee nañ dañ defanteeg ñee naa la tailleur nga. Sànq Saliou yónnee ma loolu. Mais Nguer, bu dee dama koy président fii, ñëpp dégg ko. Léegi numéro Abdou Nguer, ku ko bëgg.
Secrétaire yaa ngay jaar.
Mooy man mii commercial nekk ci mooy commercial bi. Léegi bu dee faqiir, benn pauvre boo xam ne comme man mii, ma jàppale la numéro 10 000, surtout que ñu ngi jëm ci korité. Dégg nga, dëgg dëgg dëkk bi dëgër na. Sama woyofal baa ngi ne à tout moment mu sonné. Te gone gii moom ëpp xaalis léegi. Gis nga Nguer fi mu toll nii, man donc maa ko dul fay dara. Nguer fu mu taxaw, présence am taxaw tupee, mais man xam na ne yoruma dërëm. Te nangu na ma man Nguer may na ma man ci moom ma liggéey xaalis ci moom. Donc à partir de tey, ku soxla numéro Nguer, bu dee pauvre nga te danga may prouver ne pauvre nga, 50 000. Après nag directement 500 000, les patrons, les hommes d'affaires, les milliardaires, 500 000 pour le moment. Ñeneen ñi nag, les politiciens yi nga xam ne dañoo bëgg a janoog ak mu sell mi te tàppet ñemewuñu mu sell mi, ñooñu xam ne bu dëgg-dëgg buñ faxlawee un défenseur, ndax kii xaruka la, kii bakkan la jël jaay ko, kii bakkan bi la jël neen bëggul dara ci bakkan bi, bëggul dara dara. Nguer nee na bakkan bi bëggul ci dara dara, bëggu ko. Donc les politiciens nga xam ne dañoo bëgg a janoog Ousou te jàkkaarloo Ousou yombul, ba ngeen ñëwee ñu waxaale mu ñu à partir de 1 million 5. Kii dégg naa mu ñeme yàlla naan 1 million, mais man mi nga xam ne pauvre là, à partir de 1 million 5 jëm kaw ci laa joxe numéro Nguer. Donc pour ñu dégg ko, Nguer nga nuyoo, après émission yow lañ ko ubbee, ndaxte dëgg-dëgg démb annoncé woon naa ko fii ne Badara moo la xaw a yàqal sa buzz démb. Waaw, Badara moo xaw a récupérer Buzz bi.
buzz bi.
Badara sànq dama ko woo ne ko maa yow Badara, dama ko Badara maax moom jubóowuñu, Badara Gadiaga jubóowuñu, dañoo xuloo man ak moom. Mais sànq dama ko woo félicité, parce que man fair play laay demee. Dama ko woo félicité, nee naa ne man soo ba jant soot maa ngi wër lu naqari Ousou, ci laay dox. Waaw, su ma gisee kenn ko xam ne sax maa yow bëggantewuñu, xamuma la, xamoo ma, ma gis la nga wax lu nga laal fu neex ci Ousou, sama téléphone laa jël li jënd sa numéro. Daf may jar moom ma fay sax ba am sa numéro, woo la, encouragé la, félicité la. Bu jaree sax su ma leer na benn faqir nga xam ne nga romb nii rek barkeelu ci Ousou, daf may jar aw ma dara, mais naa jël sama téléphone mu gàtt gàtt lu fa nekk ci Wave bi ma yónnee la ko, encouragé la, ne la bienvenue au club. Moo tax Badara tey moo defee loolu, maa ko yee fajar laa ko yee, ne ko mais Badara man dama jaaxle. Ma ne ko mais Badara man fa nga génn démb waa Pastef ba man xam nga damaa infiltré groupe Pastef yi. Man ma gis ñuy xataraay di songu seen élément Amadou Ba, naan lan fay def. Xool tegal nañ ko sax jooyu kii naan ko asra ba mu naan bàyyi leen koy bu leen fa demati. Dégg nga yi xeetu saaga Amadou Ba, waa Pastef saaga ko tey seen groupe yi, ñii di xataraay, seen chroniqueur yi di jooy, di màmm, di réer. Badara ak bal yi Badara wax Amadou Ba mbajaale ko Ousou, sama xol da cee sedd ba nga xam ne Badara kii xam ne damaa xuloo nag Badara. Mais ba moo tax Badara ba mu gis sama appel benn benn son benn yoon laa sonné, Badara décroché ne ma laal yoon, ma ne ko déet, damaa xuloo ko yow, jubóonu. Mais tey dangaa laal fu mbaax. Ma ne ko Ousou nga teree nalaw démb, ndax xam naa ne Amadou Ba sëgam waa booy Pastef ñoo koy xas nii, ma Ousou moom démb nalawul, moom Ousou nalawul. Ma ne ko li nga empêché Ousou mu nalaw moo tax tey ma fàtte sama honneur, toog ci sama ngor, woo la, félicité la. Sama xol dafa sedd ci Badara, waaye sama xol na ci kii la gën a sedd, ndax kii Badara ajuma ma ajuma lay ñëw toj Ousou, mais kii Bés bu yàlla sàkk te gone gii dawul dara.
chaque jour.
Abdou nuyoo simplement, salaamaaleykum, maaleykum salaam, sëriñ bi ubbi waxtaan bi, ñu ñëw nag commencé ci xew-xew semaine bii, suñu xew bopp la. Ndax wax dëgg fa yàlla, Ousou semaine bii déggul dara lu neex ci réew mi grâce à toi. Ñëpp di la yéen ñi ñëpp di xataraayu naan procureur lu muy xaar si yow. Ñëwal Nguer mu nuyoo la cuuraay dëmm de Pastef.
Tey moom nuyoo bi mënut a simple ndaxte
Dara am simple nag.
Non, damay masawu ñi nga xam ne biig ba léegi ñu ngi may woo. Ñenn ñi sax naroon na taal seen oto ne dañuy ñëw sama kër pour naan ay sécurité ak man de démb damaa waaru. Ku ne di woote bëgg a jël.
Dangaa sonn di.
Foog ne Les kutu mbaasaan laa dañ fay bëgg a ñëw. Sama benn maam moo doon wax naan ma doomu kutu mbaasaan bi nga doon. Ku nekk di xataraayu. Te démb moom dama bëgg.
Waaw, ndax la Yuu Badara démb.
Badara. Wax dëgg Yàlla, démb dama toog.
Xool ñëpp la seddal.
Ñëpp di wax, ma nekk sama téléphone bi. Badara waree wax, dama jël sama téléphone teg. Yokk télé bi.
Maa la ko wax.
Ndax damaa xam li Amadou Ba indaale. Xam nga Badara maa ngi moom dañoo bokk jikko. Man soo ma xiifalee di ñëw, ci laay xam ne tey rek ma rey la.
Wallaay.
Doo ko defati.
Déedéet.
Bi ma doon fubal nawetaan, dama doon fexe ba mer doo défenseur bi. Saaga ko wala ma wax ko ba mu mer, nga xam ne su ma ñëwee rek danaan kii moom.
Provocateur.
Naa ko lekk. Dootul am xel.
Dëgg la.
Amadou Ba démb bi muy ñëw indaalewul xelam.
Déedéet.
Mer bi mu dencal Badara rek la indaale. Fas yéenee toroxal Badara ci sosal ko.
Waaw, sosal ko en direct.
Waaye yow mag mu fen nga ne day fen, loolu fañ la nekk délit.
Ah.
En audience sax procureur da ngay wax mun la yow da ngay fen.
Dëgg la.
Tiima.
Oui. Ci Mamadou Sall.
Léegi kay moom, ñoom nañ ma wax, maanaam waa Pastef yi may dégg, nañ ma wax parti bi yëpp ku fay wax dëgg kan la.
Ah, man gisuma.
Question laa laaj nag. Ku ko fa xam wax ma ko, li ma laaj nag metti wut de. Kan mooy wax dëgg ci parti bi? Ñu waxtaane ko. Xam nag laaj naa fi bàyyi coow la na kur tey nag kii wax dëgg Pastef laa soxla, ñu ne ma diw mii de musul wax lu dul dëgg te Pastef la bokk.
Waaw, loolu laaj nga samp.
Man naa ci teg nag prix.
Waaw.
Ku ko xam indil ma.
Dëgg la.
Badara li wax dëgg la. Parce que Sonko moo ne woon damaa feebar, dama doon faju.
Moo ko wax.
Fii bërëbu fajukaay la, loolu moom du dëgg.
Ñëpp xam nañu ko. Mu njëkk wax ne demu fa.
Loolu amut. Beneen bi ci des nag man la concerné. Te man du ma waxantu. Te gis naa ñu dagg vidéo boo xam ne fii laa ko defee woon nag. Moo tax ma bàyyi ba ñëwaat fii. Ku ne woon na ma démb. Ma ne la damaa jàpp.
Waaw.
Léegi fii ma ko defee woon fii laay toog.
Saalu dagg leen lii.
Defewaat ko fii.
Waaw.
Te Bee paase sax amul woon adresse.
Lamine waxuma Saalu na dagg lii. Waaw, bay paase amul adresse.
Analyse la woon rek, mais tey dama koy adresse. Dégg naa ñu naan Abdou Nguer nee na le premier ministre bu ko rombee da koy dóor bal, bu nekkoon gendarme bu waxuma lool de. Seen fen yi ngeen di baax, xam nga seen fen yi Badara di leen reproché.
Non, est-ce que duñ tegaat vidéo bi?
faaw ngeen No, jarul tegaat, bàyyi rek.
Voilà.
Ma répété ko.
Ñëwal.
Fen yi leen Badara di reproché faaw ngeen ba ko.
Ak manipulation
ak manipulation bi. Man damaa yor jikkoy militaire.
Waaw.
Dama ne Ousmane Sonko bi mu déparé Ziguinchor.
Ba mu nekk ci opposition bi.
Takk masque, yor lance-pierre. Ne maa ngi dem déloger ji Macky Sall. Su ma nekkoon gendarme boobu, bu ma rombee bal laa koy dóor. Xanaa loolu leer na. Procureur Ndoye, dama ne Ousmane Sonko bi muy opposé ne day déloger ji Macky Sall mi ñu faloon dimanche démocratiquement. Muy rébellé wu, loolu acte de rébellion la. Man bu ma nekkoon gendarme, bu ma rombee monsieur Ndoye, Sonko, Ousmane Diagne, bal laa koy dóor. Fin, un point c'est tout, dootuma ci waxaat.
Jeex na.
Bi ci topp.
Oui, kontaan naa.
Ñii dañoo war a xam ne réew mi kenn faalewu leen.
Est-ce que ñoom xam nañ ko?
Non, xam nañ ko, dañuy tay taylu. Moo tax ñu xataraayu di say. Gis naa ki njëkk posté vidéo bi, farwee ko doon dóor bañ koy àtte.
Dégg naa la.
Xam nga jigéen bu demee bañ koy duma ci mbedd, bàyyi nit dugal ko ci oto di ko yóbbu këram. Xam sama rakk, xam nga ni far bu ko xool, waxuma la dóor de, xool bët bu neexul wala nga ne ko ciib rek.
Boobu révélation nga def.
Ma lekk la. Waxuma la ak di dóor ci mbedd. Bañ lay dugal ci oto nga yóbbu, Pastef rek nga mën a dugg. Sëyal sa sëy nag taba ma. Xam nga li may wax. Fi may jeexale nuyoo bi nag yépp.
Su nuyoo bi neex na.
Nuyoo bi.
Ne lépp lépp day nuyoo nee na.
Il est extraordinaire.
Xam nga yaa ngi koy dégg, day nuyoo fi mu ne.
Xam nga man.
Dajale ay yëfam.
Man at ba mu judd ragal da cee judduwut. Sama baay bokk na ci ëpp fit ci sama doomu maam yi.
Moo tax nga doon ko.
Sama yaay bokk na ci ëpp fit ci sama doomu maam yi.
Fa nga bokk baax.
Samay bàjjan dañ doon taxaw di xeex ak ay góor.
Moo tax soo nekk.
Xeex laa xeex.
Wax ci sa papa.
Tipp tipp tipp. Te duñ daw. Man dinaa ñëw di ragal ñoo xam ne benn simple kii lañ yor, simple nguur. Nga xam ne à tout moment mën na wadd. Yàlla nee na maa la ko jox te bu ma koy jël dama koy bif, waxu la ban jour la. Kooku man dinaa ragal kooku.
Déedéet.
Wala dinaa ragal ñooñu. Ay ñoo xam ne maanaam bu seen moroom yépp xëyee jugee guddi dem jumaa, ñoom ca salon ya la ñuy dem, ñooñu laa war a ragal wala ma leen di jox cër. Constitution rek moo mën loolu. Am na ñoo xam ne bu ñu toogee ba mën a jiite réew grâce à démocratie. Mais bu dee ay valeur, bu dee ay jikko, bu dee ay melokaan yu baax, bu dee maanaam li ko tubaab di waxee mooy ci gàttal enquête de moralité. Ñooñu mënuñoo jiite ngunu ginaar.
Loolu dëgg la.
Am na leader yoo xam ne fii ci Sénégal, bu doon États-Unis, seen doom yi jigéen ñi sax dañ leen di interdit ñu nekk ak moom. Képp kuñ daan ci corruption de la jeunesse États-Unis, sa doom bu jigéen dañ la koy interdit.
Tout à fait.
Dëgg la, loolu dëgg la.
Fa nga nekkoon ah.
Dëgg la.
Ku ñu ko daan ci réew mi, sa doom bu jigéen.
Dëgg la. Dëgg la, dëgg la.
Dañ lay interdit sax fréquenter xale yu jigéen.
Doo jege xale yi noonu, femme.
Dama ne fii Sénégal, démocratie moo fi mën a fal ku ne. Xataraayu leen nag, di ngeen xataraayu dee gaañu fa yàllaaw. Ane ngeen ngeer du korité këram.
Loolu lan wax.
Ku nuyu sëñ Muntaxa, foo korité baax na.
Sama rakk ji dama ko bëgg.